Mbokk yi, ziyaar nañ bu baax a baax, di leen indiwaatal rek li suñu deuxième phase bi ci recette bi. Di leen wax lii rôti four la. Nii rek nga koy def. Mun nga sax gën a sakaar fourne bi ba mu génn, nga def ko ni ci rebord yi rek ndànk. Ci kanam tuuti nga ñëw fekk soble bi day ñor, genre soble yi dafa dulce. Voilà, boo ko defee nii rek ci rebord yi nag nga koy def, waaye bu tàngee ba tàng, macha Allah, day daal di teel a ñor. Da ngay mel ne yow kuy togg tufe rek, mais ci four bi nga koy togg. Mariner, boole mariner soble bi kii bi, daal di dugal. Soxna Awa, ziyaar naa la. Genre togg yu gaaw yi, togg rak tak la rek, doo fi nekk di sonn. Voilà, jël mariner bi def ko nii rek, sànniwaat ci four bi. Façon togg naar la bu nga xamante ni que si ku ko tàmm rek da ngay noppalu. Ni mel nii mën nga ko def jën, mën nga ko def ganaar, mën nga ko def kii, mais rak tak rek dugal def nii. Ah co bàyyi ko tuuti nag ci kanam rek nga ñëw xoolaat. Waaw mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax tey ji li ma leen indi doon rôti bu nga xamante ni si four lañ koy defee rek. Ah, jël sa 40 minutes yooyu rek, bu fekkee ni yàpp bu nooy la, nga daal di dugal sa yàpp, mariner ko ba mu jaar yoon. Booy mariner yàpp bi, da ngay mariner waale soble bi, nga xam ne day nekk togg tic tac yooyu. Boo mariner soble bi, pare mariner waale kii bi, loo xëpp fee xëpp fii, jaar cay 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 mu gaaw rek, nga daal di mariner yooyu yëpp ba mu saf sap. Comme benn nokkas lay doon, benn épice lay doon, même façon bi nga mariner yàpp, mariner soble rek, daal di dugal ci four bi. Ci kanam tuuti rek nga daal di ñëw fekk four bi léegi gën a yëkkati soble bi ba ci kaw. Soble bi moom du yàgg, du yàgg ci four bi. Waaw, comme ni ma la ko waxee, soble bu dulce la ba pare du tax mu kii daal, comme ça du yàgg ci four bi. Tuuti ci kanam rek mën nañ sax yokk pour mu gën a gaaw. Suñu four bu jógee rek ba saxaar rek, nga daal di am sa tufe bu nga xamante ne si doo ci nekk di rosi, di yëkkati, di daaneel affaire yooyu. Da ngay dugal ci four bi rek mu xaw a ñor tuuti xonq, nga defar sa marine, xëpp ci kawam, tëj sa four. Mbokk yi, tuuti ci kanam rek ñu dellusiwaat xool ba xam suñu four bi soble bi naka la ko def. Marhaba. Waaw, bismillah rahmaan rahim. Mbokk yi, ziyaar nañ bu baax a baax a baax a baax. Ñu xool suñu, waaw, lii de defe naa ni ñëw na def rek niñ ko bëggee woon rek, macha Allah. Ñu ngi nii daal di nekk tufe bu nga xamante ni si doo togg, doo yëngal, doo rosi, da ngay dugal ci four bi rek, bu kanamee nga ñëw dugal sa soble bi ba mu normal. Mi ngi nii, macha Allah, tabarakallah, nekk tufe bu jaar yoon. Voilà, léegi xaaral ma ñëw essayer génne ko xool. L'autre ay, bismillahi rahmani rahim. Ah si, xoolal rek yéen ni ma leen defaral benn tufe bu nga xamante ni que c'est macha Allah. Aha. Yéen ko yekkal yéen soppe yépp, sama mbokk yi nga xamante ni que si jot moom amul fenn Europe gi, waaye dugal rek, ma ne ko mariner rek, dugal ci four bi, boo dikkee rek daal di génne, macha Allah, def nii rek, daal di am sa tufe bu jaar yoon, macha Allah, tabarakallah. Gis nga ko. Ay, nu mu la gënale rek nga defe ko ni. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, sant leen, gërëm leen ci seetaan bi. Ah, di ñaan Yàlla lii tey mu intéressé leen lool. Waaw, tufe bu nga xamante daanaka du mat une heure de temps boo koy togg. Mariner yàpp, dugal ci four bi, pare dikk mariner sa soble, xaar tuuti 30 à 40, 30 minutes, yàpp bi doore rek, nga daal di jël sa soble def ci kawam rek, macha Allah, daal di am sa tufe bu nga xam ne doo fa nekk di rosi, muy tis ci waañ bi wala ñàkk jot gi yooyu, toujours da nga ko ciy calculer waale. Donc ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag like muy jëm kaw, Ah, ngeen abonné tamit, abonnement yi xam nga ak commentaire yi, yooyu mooy doxal liggéey bi, macha Allah. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax baax, di leen ziar nag lu bëree bëri, te wax ni kontaan nañ ci yéen. Marhaban bikum, yal na Yàlla jàppale ñu ba ñu dajawaat beneen yoon ci beneen vidéo bu am solo. Waaw, di leen wax na maa ngi leen di préparer lu am solo, incha Allah, fii ak ay fan rek bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.